Jërë ngeen jëf, ami internetu dsprod media.com, DS Prod TV. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, ku si nekk sa tur ak sant, duñu def lenn lu dul nuyu kilifa diine yi, waaye di sàkk si ñoom ñaan. Gannaaw ba ñu leen ñaanalee gudd fan at wér gu yaram, ñu ñaanal réew mi mun a am dal ak jàmm ak élection yi nga xam ne ñu ngi si fas yéenee jëm dimanche 31 juillet, di élection législative yi ñu fas yéenee voté fii si réew Sénégal. Duñu fàtte mu ko kilifa aada yi, waaye duñu fàtte ñi nga xam ne ñoom la Yàlla wàccee nattu seen biir kaw. Dañ koy dooree fële si hôpitaux yi, Yàlla suñu Borom fëgg seen bopp, ñu mën a dellu seen i njaboot bañ faa delluwaat. Waaye duñu fàtte ñi nga xam ñoom la nattu wàccee seen kaw, di ñeneen ñi caabi féete ginnaaw. Comme na ma ko daan waxee sama biir wax saa su ne, mooy kaso jommul man mii di wax ba yéen di may déglu. Xanaa di ñaan Yàlla muccal ñu sa ña fa nekk, Yàlla suñu Borom aar leen, may leen xolu muñ, ñu génn fa bañ faa dellu si. Si jamono joojee, ku nekk fa nga nekk, yaa xam fam leen fekk, bim réew am bitim réew. Xaadim Njaay, seen rak, seen mag, seen xarit, seen jarbaat, moo leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Naka rek diis bi wàcc si kaw Sénégal, rawatina ñu yeewoo fële sa Médina, ab dala wàcc si ab daara, am ñu sa jot a ñàkk seeni bakkan, mu doon nakar bi nga xamee ne moom la ñu fanaanoo xëyee ko tey. Waaye nag ñooñu ñàkk seeni bakkan, ñenn seeni mbokk yooyu nañu yàbbi si boobulee affaire. Xanaa ñu bàyyi leen rek ñu déglu ko, ñu mën ñoo wax lan at lan moo tax waral cause boobee ba dal wàcc seen kaw ba am ñu si ñàkk seen bakkan, waaye am ay blessé. Ñu bàyyi leen ngeen déglu ko te ñëwaat.
Xaw naa fi géej nag, xam naa lii laa sentiroon tey, sama xel bi mu nekk fii ma ñëw te saa yu mosaan ñëw fii, dal bi daanoon tey, foofu la ñu toog di naan ataaya ak famille bi, toog di waxtaan. Sànq bi ma jàppee julli ba pare, sama jarbaat bi nga xam ne moo si des, moom it julli ba pare toog sama ñu toog di waxtaan. Ma ne xaaral ma génn. Sama frère bi tamit chaque fois fu loon toog, moom dafa jékki-jékki taal otom dem. Bu muy dem maa ngi koy gis. Ma ne xaaral ma dem si coiffeur bi watu te ñëw. Ni ma toog si coiffeur bi rek, gis nit ñi daw di yuuxu, ma dégg lu màbb si laa ñëw, fekk lépp daanu seen kaw. Ah, si li ma fekk, li ma gis daal, man sama jarbaat bi Mama Roxoy daal, fu mu nekk nii Yàlla moom na ko jël na ko, moom laa xamagum. Mais amoon ay xale yoo xam tamit génne nañ leen, am nañ ay gaanu ay xale yu ndaw génne nañ leen. Am sama frère bi tamit topp si man, moom it loxo bi xaw na am fracture. Ak benn boy suñu benn dëkkandoo tamit ñëw na tamit juste di sauver kii bi, dal bi daanu si kawam, mbagg bi damm na. Man maa jël mool bi, moo tax sama loxo dagg nii ak yëpp. Donc maa ñëw kii yóbbu nañ ko, Yàlla na si Yàlla def ndox mu sedd daal.
Sama doom gisaguma ko, ci blessé yi la bokk. Sama jaay ci blessé yi la bokk. Beneen bi mooy xale bu jigéen bi, daanaka muccoon na bañ koy yëkkati, waaye beneen dal bi moo ko fekki. Kon 95 xale yooyu yëpp tey ci daara ji tey, ndax daara ji escalier yi dafa defoon fissure bu doy waar. Waaye li lay wan ne Sénégal moom, boo dee wax sa problème fekk jooytu woo wala yërëmtuwuloo, kenn du ko dégg. Waaye saay bu ay amee wala musiba am rek, ku ci nekk ñëw bëgg a participer.
Donc yàgg naa wax sama frère bi lii nañ ko wàccee chaque fois, chaque fois loolu laay wax.
Bokkoon na si li gën a fës. Xanaa di ñaan ñi nga xamee ne jot nañoo ñàkk seeni bakkan si boobulee mbir, Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana. Waaye ñi sa am ak blessure, Yàlla suñu Borom sàmm leen ba mu ñu dellu seen njaboot. Amee internetu dsprod media.com, loolu la leen andiloon. Bokkoon na si li gën a fës, muy nakar boobee xew si askanu Médina. Di leen jox ak di daje du yàgg dara si kanam, fii lay xewee seen site leader. Xanaa di leen wax ngeen wéyee ni di abonné suñuy site, waaye cloche bi si kaw bu ngeen ko laalee mooy waral bépp xibaar ngeen ko mën ko jot si tàng tàng.